من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمر بأداء الأمانات ورتب على ذلك جزيل العطايا والهبات، ونهى سبحانه عن المكر والغدر وسائر الخيانات، وأوعد على ذلك أليم العذاب وأشد العقوبات. أحمده تعالى وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يحب من عباده الصالحين الصادقين الأمناء أهل البر والطهر والخير والوفاء، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وأمينه على وحيه الموصوف بالصدق والأمانة، رغب أمته في الأمانة وغزرها من الخيانة. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وآل أهله أهل الطهر والأمانة إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloog seen Télévision Futurs Médias, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen bal àq, di ñaan borom bi subhanahu wa taala, moom muy borom jàmm ak xéewal, moom mi nga xam ne moo santaane dëgg, moom mi nga xam ne moo santaane njub, moom mi nga xam ne moo santaane jàmm, moom mi nga xam ne moo dikk ñi nga xam ne joxe nañu contraire u dëgg ak jàmm ak wuruj, mbugal gu tar ak tar-tar yoo xam ne ay duma la yoo xam ne mu ngi ñuy xaar ëllëg. Ñu koy sant moom borom bi nag, di tuub, di jégglu, di seede ne amul kenn ku ñuy jaamu jaamu ba am njëriñ bu dul suñu borom subhanahu wa taala. Waaye itamit di seede ne yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, ndawam la, moo ko yónni, te mooy suñu seetu, mooy suñu royuwaay. Di wax ne moom la ñu digal ci kóolute, moom la ñu digal dëggu, moom la ñu digal jub, waaye moom la ñu jox jàmm ak salaam, ba nga xam ne suñu nuyoo sax mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mooy jàmm ak xéewal. Yàlla na ko Yàlla dotti ci suñu réewum Sénégal mi. Mbokki téléspectateur Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu ni ñu leen baaxoo nuyu, yéen ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew, di leen ziyaara, di leen balu ak, di ñaan borom bi subhanahu wa taala, moom muy borom jàmm, yàlla nañu ko defal ci suñu réew. Di nuyu suñu kilifa diine yi, di jël nuyoo yaay yépp nag teg ko ci suñu loxo suñu yaay booy Adja Kumba Wali Jaañ, yaayu daara bu tedd bu sell boobu, ak waa këram ak njabootam ak mboolem am di jàmmam ak fameem. Di jël itam nuyoo bi teg ko ci kilifa diine yi, bàyyiwuñu benn xalifa, xulafaa yi fi nekk, ñu baax, ñu sell, ñu yiw ñooñu, ñu nga xam ne ñu ngi ci seeni ñaan, te seeni ñaan mooy suñu gànnaay, Yàlla bàyyi leen suñu kanam. Waaye di ñaan itam, di ñaanal, di nuyoo, di ziyaar, di sukk, di jéggalu, di jébbalu ci suñu borom kër yi, di yeesal suñu njébbal, di yeesal suñu ziyaar. Ma jël nuyoo bi yépp nag, bu kenn mer, jox ko loxo kaaw mi nga xam ne mooy ni kaawu Fat Bintu, waaye mooy kaawu jéeg jëpp, ndax jéeg jëpp ku nekk war ngaa ubbi ci sa biir kër benn fenêtre boo xam ne kaaw nga koy tuddee ci sa biir néegu biir, muy xale yi, muy jeune mariés yi ak mères yi ak troisième âge yi, parce que troisième âge it, macha Allahu taala, terewul itam nga am sa feem yooyu doxee ci sa biir kër. Waaye tamit ñu dem si hôpitaux yi, ñaanal leen jàmm ak salaam, ñaanal leen wér ak dellu seen njaboot. Waaye nag ala kulli xaalin dinañ daagu itam dem ba ca prison ya, nuyu leen suñu mbokk yooyu fa nekk, jël nuyoo bi nag teg ko ci sol suñu loxo càmmeñ Alxaaji Tayib Soose, di ko ñaanal Yàlla borom bi subhanahu wa taala, yal na ko Yàlla delloo si fii. Dëgg la de, mu ngi fay liggéey liggéey bu rëy, waaye nag dañuy ñaan Yàlla liggéey boobu mu ñëw liggéey ko fii ci biti, fii ci Télévision Futurs Médias, nga xam ne place am kenn toogewu ko, ndax tafsir bi ñëpp namm nañ ko. Tey nag ñu indi benn thème bu ñuy wax kóolute, li ñuy wax al amaana ci luga al arabiya, mafhumuha wa makanatuha wa athaaruha, place am lan lay jëriñ, waaye nag macha Allahu taala ak jeexitalam. Di dem nag di nuyu waa bitim réew, Di nuyu xarit yeeg soppe yi, Ndey Roqaya Mbeng, waa Nimzaat, waa Waqinaan, sama xarit yu baax yooyu nga xam ne barki démb ñoo yendoondoo ca këram ga, di ko ziyaara moom Ndey Roqaya Mbeng ak doomam Ami Collé ak bébé bu sama chéri boobu. Di ziyaar waa koñ ba yëpp ak seen mbaax ak bëgg Télévision Futurs Médias. Ñoom ñëpp di ñaanal suñu président directeur général Alaaji Youssou Ndour ak njabootam gi nekk ci suuf ak ay rakkam ak ay directeur am, yal na leen Yàlla may ndam, ak madame Ndiaye suñu buntu ci biir fii ci biir télé bi, ak nag sama xaritu bopp Adja Degen Chimère, di ko ziyaare ci ajjuma ji. Xam naa ma nga ca lawlaat ya. Adja Degen, bu ma fàttee, man fàttewuma la, di lay yóbbante nuyoo ñëpp nag, namm nañ la, di la ziyaar, di la ñaanal Yàlla tawfiq, loo mën a nekk ci jàmm ak salaam, Yàlla na ko Yàlla yokk. Tey nag ñu ñëw ci thème bu am solo, di nuyoo di ziyaar aussi waa Kaolack yi ñu bàyyanteeloon bërki démb Njaay jaar fa, suñu imaam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, waaye di nuyu waa Poroxaan, macha Allah, di leen ziyaara, di wax ne ñëpp kontaan nañu, gis nañu téléphone yeeg ngërëmaate yeeg lépp, waaye daf ñoo war lu ñu def ci Soxna Jaara rek doyul. Di ci nuyu Mareemu Njaay mi nga xam ne Yàlla lañ koy bàyyeel ak doomam Seynabou Njaay ci Amérique, Adja Ndey Fall, ñoo ñëpp, Adja Zeynabou Seck Diawara, ñoo ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Di wax ne waa Kolda, waa Wélingara, nga xam ne dinaa ci dellu siwaat ci fin bi, Adja Sala Diop ak ñi nga xam ne ñoom la tudde conférence bu mag boobu nga xam ne man ak sama xarit Fa Binta Ndiaye ñoo fas yéene ñëw nag daal di rajaxe nag Wélingara ak Kolda. Bu kenn tardé, le 5 mars ca Kolda, dinañ ci dellu siwaat. Waaye ñu ñëw ci thème bu am solo tey. Xam ngeen ne réew mi ñu toll fi ñu toll tey, dégg ngeen sànq yeewu leen, macha Allahu taala, la nga xam ne suñu mbokk yi wax nañ ko fa. Ñu leen di nuyu, di la ziar, Oustaz Pape Hann ak Oustaz Assane sama doom. Waaye nag di nuyu Soxna Bintu Diallo mi nga xam ne ku ko dégg xam ne jigéen ju mën góor la, di ko ziar ak Alaaji Assane, Oustaz Assane. Waaye tamit di ñaan Yàlla Borom bi subhanahu wa taala, réew mii di Sénégal, jàmm rek mooy mbokku jullit, waaye jàmm mooy mbokku jaboot. Ndax macha Allahu taala, bu ñu fàtte ne Yàlla Borom bi subhanahu wa taala, lii ñuy wax al amaana, daf ko jël, macha Allahu taala, dénk ko nit ki ginnaaw bi mu jëlee responsabilité bi. Parce que Yàlla kat wax na baada auzu billahi min ashaytaani rajim. Xam naa Oustaz Fat Kana ngi ubbi noppam bu baax di ma déglu, ak Oustaz Fat Kayre ak Marème Lo. Yàlla dafa wax ne baada bismillahi rahmani rahim, inna aradna amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insanu innahu kaana zaluman jahula. Suratul Ahzab. Yàlla Borom bi subhanahu wa taala nee na ñaari aaya yu mag yi mooy danger wu mbiru al amn, li ñuy wax confiance ak kóolute ak responsabilité. Yàlla bi mu ko dénkee asamaan ak ni mu rëyee, daf ne attanu ko. Yàlla dénk ko suuf, suuf ne ko munuma. Yàlla jox ko montagne yi ngir ñu yenul ko kóolute gi, ñoom ñu delloo ne mënuñu. Ñoom ñépp ñu ragal, ndax ragal ñu dénk leen ko te lañ ca war a doxal ci ay yëkkatiku duñ ko mën, li ñu war a mottali. Ndax Seydina Umar doon na wax ne man de bu ma jiitee jullit ñi, benn gëléem wala benn maam faqastalu ca fraise yi nga xam ne ña nga nekk ca Syrie, man la ko Yàlla di laaj ëllëg. Allahu akbar. Ba tax na ñoom ñëpp ñu bañ. Nee na nag Yàlla nee na wa xamalaha al insaan, nit ne ko Yàlla, man maa ko àttan, man maa ko mën, maay dagaan baatu réew mi, man maa ko mën a yore. Bu ngeen ma falee dinaa def lii, bu ngeen ma falee dinaa leen jox liggéey, bu ngeen ma falee dinaa leen ubbil ndox mi, bu ngeen ma falee dinaa fexe ba faj gi yomb, bu ngeen ma falee dinaa fexe ba xale yépp liggéey, bu ngeen ma falee, bu ngeen ma falee, bu ngeen ma falee, tudd yu bëree bëree bëri, def liste, tàllal ay loxoom nag di jéem. Yàlla itam ànd ak ñoom, te Yàlla nee na innamal a'malu binniyaati, yéene laay fay. Yow mi dagaan baatum réew mi, moo xam président de la République nga, moo xam député nga, moo xam maire nga, responsabilité boobu yépp Yàlla ne yaa ko jëlal sa bopp. Waaye attention de, Yàlla la mu teg sa aaye ba dafa ne wa xamalaha al insaanu, ndax nee na nit jël ko. Baal leen ma, waaye nit kooku bi mu ko jëlee, Yàlla lan la ci teg? Nee na nit kooku innahu kaana zaluman jahulan. Non seulement nit day tooñ, waaye nit itam day réere mbir. Ndax am na loo xam ne ku koy xëccu rek dangaa réere. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne képp ku laaj suñu mbir duñ ko ko jox. Kon ngeen gis àdduna bi ni mu changé ak ni ñuy ñàkk dund dimbali ko wala jëfandikoo l'islam bi nga xam ne moom la Yàlla santaane.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daal di wax ci benn xadis ne: "Addil amaanata ila man itamanaka wala taxun man xaanaka." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kóolute googu na ngeen ko jox kan ngeen koy jox? Koo xam ne mën na ko, matale na ko, njàngam mën na ko, diineem mën na ko, jikkoom mën na ko, ngorom mën na ko. Mu ne nag waaye bul ne ku ma wuruj rek, wala taxun, waaye nag bul mukk ci àdduna wor ki nga xam ne dafa wor. Loolu lan lay wax? Xam ngeen li ñuy wax xiyaana fil amaana, loolu ñuy wax ne wor sa population dafa bokk ci jikko naafeq. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon nit ñi war nañoo bàyyi xadis bi nga xam ne an xadisi kama fi xadisi Abi Hurayra radiyallahu anhu fi saxiixayni wa rawa al imaamu Ahmad wa gayruhu an Anas radiyallahu anhu qaal: ma xatabana rasulu sallallahu alayhi wa sallam illa qaala: laa imaana liman laa amaanata lahu wala diina liman laa ahda lahu. Moom Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu nee na yonent bi musul discours ba discours am jeex bu dul wax nañu baat yi, daan ne: laa imaana, ngëm Yàlla du am, liman laa amaana, koo xam ne amul kóolute, amul kóolute, amul confiance ci boppam, amul loo xam ne lu mu xam ne lii moom la nar ci xolam, loolu la lay won. Wala diina liman laa ahda lahu, diine itam kenn du ko am koo xam ne doo matal kóllëre. Mbokki jullit yi, Yàlla day, allahu mustaan ibadallah, Yàlla mooy dimbali jaamu Yàlla bi. Waaye jaamu Yàlla boobu, danger bi nga xam ne mbir mi am na ko ci mbir yi nga xam ne mooy ñàkk a mottali sa kóllëre ak sa kóolute, li si gën a garaaw, gën cee dangereux, mbokk jullit yi, l'islam wax nañu ko. Parce que boo gisee mu ne responsabilité bi nga xam ne Yàlla jox nañu ko ci suñu mbiru diine ak suñu mbiru àdduna, dafa nekk responsabilité boo xam ne Yàlla Borom bi subhanahu wa taala ëllëg daf la koy laaj ci sa biir bàmmeel. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax ne ko: yaa ayyuha allazina amanu laa taxuunu llaha wa rasula. Mu ne bu leen wor. Wor googu nag ci ñëpp lay nekk. Yow bu fekkee ne ki nga nekk daf la jël teg la ci wetam, te yow dara ñoru la bu dul nga sauvegarder dénkaane gi mu la dénk, ba doo tax nga xool li nga xam ne mooy njëriñu réew mi. Mbokki jullit bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dafa faral di wax ne nañu moytandiku jikko yii te saqoo jikko yii. Jikko yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane na ko mooy li ñuy wax al sidq, mooy dëggu. Li ñuy wax al wafa mooy mottali kóllëre. Li ñuy wax al birr, mbaax, as silla, jokku, al xelm, lewet, as safhi, jéggale tey baale, al juudi, tabe, as sabru, muñ, al xaya, bari gàcce, wal ixaa, am ouverture, ubbeeku, tàllal sa loxo ñépp ne egsi leen, amaanatun. Lii yépp ay kóolute la. Lii mooy confiance yi nga xam ne nit ki da ko war a am, muy al sidqu, dëggu, al wafa, mottali kóllëre, al birru, mbaax, al silla, jokk mbokk, al xilmu, lewet, al safu, jéggale tey baale tey jëllale, al juudu wa sabru, muñ ak tabe. Ba pare nag mu ne lii contraire yi mooy lan? Mooy alkazibu, fen, al ghishu, tricher, mooy nëbb loo xam ne li ngay feeñal ci kaw ak li ngay nëbb nekkul benn. Mbokk yi, alqatiatu, dagg, fexe ba nit ñi bàyyante, soxorante, al jahl, réer, xiyaanatun, wor la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yii nag soo ko boolee, wa kazal kabairu wal muharramaat, lii mooy bàkkaar yu mag yi ak yu xaraam yi. Mbooleem bàkkaar yi ak mooy Yàlla yi, moo xam rey la, moo xam njaalo la, moo xam xarxa fuufa lañ koy wax, ak li ñuy wax jawasati, ay xërëmantu, ak sàcc, ak mer, ak li ñuy wax jëw, ak li ñuy wax rambaaj, ak li ñuy wax neen, ak li ñuy wax kiñaan, ak li ñuy wax mbañante, al bagda, yooyu yëpp, ak li ñuy wax iñaan, ak li ñuy wax façon yooyu, boo ko dajalee, loolu mooy li ñuy wax ci arab durubul xiyaana. Loolu yëpp boo ko dajalee mooy composé benn baatu li ñuy wax wor. Kon mbokki jullit yi, moo xam nag jëflante boobu, bu ñu defee ne rek mbir mi dafa nekk ci kaw ki jiite réew mi, déedéet, nekk na ci diggante jënd ak njaay, nekk na ci diggante, macha Allahu taala, li ñuy wax administration. Responsabilité bi dafa dem ba foofu, mu ngi ci baatu ñi nga xam ne ñoo Ñoo administré, ñoo nekk ci kaw, moo xam premier ministre la, moo xam ay ministre lañu, moo xam ay directeur général lañu. Responsabilité bi ñëpp a koy séddoo. Bu ñu defee ne boroom réew mi, ki jiite réew mi rek moom la, les chefs religieux, suñu kilifa diine yi, responsabilité boobu dafay nekk ci ñoom ak njaboot gi, macha Allahu taala, te ñoom ñu ngi ciy béy seen waar lu ñu mën. Bokk na ci itam jàngalekat yi, al ulama wal mudarrisin, bokk na ci itam étudiants yi, bokk na ci am ñi nga xam ne ñoo yore xam-xam yi, borom diplôme yu kawe yi. Ñooñu ñëpp dañoo war a xam ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala amaana la joxe azima fi a'naqil muslimin. Loolu yëpp dafa nekk ci dafa gàccu ci loosu mboolem jullit. Bu ñu defee ne Sénégal bu ëllëgee Yàlla borom bi subhanahu wa taala président rek lay laaj responsabilité. Déedéet, ñun ñëpp ñoo ko war, ñun ndey yi, ñun baay yi, ñun njaboot gi, ñun ñiy liggéey, ba ci ki nekk ci miin daan doole bi. Responsabilité tabax réew ak defar ko, ñëpp a ci war a jàpp. Ba tax na macha Allahu taala, bu ñu paree nag ñu wàcc si ci suñuy cëru bopp. Moo xam jeunesse bi la, borom doole yi, macha Allahu taala, moo xam ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci wàllu sport bi, moo xam ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci wàllu musique bi, ñëpp dañoo am responsabilité ci li nga xam ne noonu la ñuy tabaxee suñu réew. Su ko defee cër yi dugg, moo xam dégg bi la, nit ki na dégg lu rafet, bu déggee leneen na ko rafetal. Gis-gis bi na rafet, wa fuaad, xol bi nañ ko laabal mun a rafet. Làmmiñ bi, da ngay gis kuy wax nga xam ne kii dafa iñaane nit ki li mu yor. Nga gis koo xam ne li muy xool lu ñaaw kese lay xool, du xool dara lu rafet. Te jullit moomu loolu. Jullit da ngay xool lu rafet. Su nit waxee dara sax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañ koo war a layal 70 fois soog koo ñaawal. Lu tax Yàlla wax loolu, borom bi subhanahu wa taala? Ndax Yàlla dafa wax si Alquran ne suratul Isra, mu ne: "Inna samaa wal basara wal fuaadu kullun, wal fuaada, baal leen ma, kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Inna samaa wal basara wal fuaada kaana, kullu ulaika kaana anhu mas'ula." Nee na dégg bi, kon li ñuy déglu si rajo yi, gis bi, li ñuy seetaan ci télévision yi, xol yi, li ñuy wax ci table ronde yi, ci invitation yi, ci émission yi yëpp, da ngay dégg ñuy wax nit, nga jël ñu koy taxé yenn baat yi, di agressé, te deru jullit dafa xaraam, rawatina nag nit ku sell nga di ko agressé. Ndax dafa bokk ci juróom yi nga xam ne alal bokk na ci, muy kulliyaatul xams yi, alal daf ci bokk, waaye der da cee bokk. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xajjatul wadaa mu ne woon seen der yi dafa xaraam ñu koy yàq. Kon nañu xool deru jullit ñi. Te léegi macha Allahu taala réew mi ñëpp a ragal, ndax boo xoolee ci réseau yi nga xam ne ñoo am ci technologie bi bees bi, nga xam ne ñu ngi jël photo yi di triquer nit ñi, te lu waay jëndewul jàmm, jàmm ko gën. Mbokki jullit yi, ku tal liggéey boobu sa réew dafa am jàmm. Nañ leen doxantu tuuti rek, xool réew yi nga xam ne gën avant ay di fa am nan la meloon. Xoolal Libye nan la meloon avant ñuy def seen révolutionnaire bu bon boobu. Libye moo doon dëkk bi gën a neex. Kenn du fay luyaas, doo fay courant, doo fay ndox, ñëpp di liggéey, jigéen ñi di sëy, xale yi di jàng, nit ñi di faj. Xoolal Libye tey, bokk na ci dëkk yi gën a ñàkk, dëkk yi nga xam ne terrorisme bi foofu la gën a lal planté wu. Jógeel Libye, demal Irak. Demal Irak avant ba ñu fay ñëw fii ndeysaan di defar fii centre Saddam Hussein, ñu géejal ba ñëw di dimbali yeneen nit ñi. Ana tey Iran, fan Irak, Irak laay wax, Irak, baal leen ma, fan la mujj tey? Xoolal Irak tey, attentat, rey, bombe, foo tollu deret a gi tuuru, saa yoo jàppee seen yi suul nañu diw, rey nañu diw. Mbokk yi, wëlbatikul demal Syrie. Xoolal Syrie nga xam ne soxna Umu Xayri Si da baax Damas, foofu sa borom kër liggéey ngeen fa, nekkoon ngeen dëkk boobu. Xool leen naataange ga, xoolal fleur ya, xoolal dex ya na mu doon dawee ba ñu tudde ko àjjana. Xoolal tey foofu, boo ko xoolee sa yaram day daw. Xool leen dëkk yooyu tey, xoolal Zaïre gii Afrique, xoolal Bujumbura, kii Zaïre, xoolal Afrique centrale ni mu meloon, nit ñi dem fa di fa jëli jamaa, suñu jamanteer yépp jële fa ay milliards milliards, ñëw tabax réew mi, ñëw indi fi jàmm. Xoolal réew yi ñu wër, Côte d'Ivoire avant, Mali avant. Xoolal tey lu ñu am. Bala ngaa tal lekk tal naan, dafay fekk ne sa dëkk, boo xëyee fajar di julli ji, dafay fekk déggoo ay bomb. Boo xëyee di dem màggalu Tuubaa, dafay fekk ne Amul ñu lay kar ci yoon bi, amul ay fetal yu jàkkaarloog yow. Boo xëyee di dem gàmmu Tiwaawoon, dafay fekk jàmm la. Boo xëyee di dem àjjuma, sol xola àjjuma, bu ñu xëyee ñun ñëpp ñu sañ si. Macha Allahu taala, gis ngeen ma tey sama grand boubou bu jekk bi nga xam ne aawa yee ma ko solal, muy maam Awa Si, madame Serigne Diop, médiateur ancien. Waaw, médiateur, defe naa ancien lañ leen di wax. Ah, macha Allahu taala, daal di may defal lu baax lii. Sénégal ñu nekk si njàkk jekk, nekk si teralante, nekk si waxante lu baax, nekk si dimbalante. Lu néew lii ñu am di ko xeeb, ñoo ngi am problème mu santé, ñoo ngi am problème mu scolarisation, ñoo ngi am problème mu lemu courant. Yooyu yëpp ñu am ko, ki ñu am di daw di lijjanti pour indi loolu. Waa léegi nag bu ñu toogee loolu yëpp waxatuñ ci, amul lu ñuy wax bu dul référendum. Man xaw ma sax baat bi 15 points yooyu nga xam ne xam naa ñun ñi jàng arab ñun bokkuñu ci, ndax xam naa ne ba léegi traducteurs yi ñoom imam Ousmane Sow ñoom war nañoo jóg traduiral ñu ko, ndax ñun xamuñu ci dara. Ñu war loolu rek, oui ou non, waaw wala déet, pour benn nit bu war a falu si 7 at wala 5 at, tax ñu bloqué suñu réew yépp. Ku nekk téye sa montre rek ci midi et demi, ne montor bu yàqu la njaay loo di wax, ne ma yaay montor bu yàqu, fañ la fekkoon daaw fa lañ lay fekk ren, mooy 6h30 bu jotee du ko avancé. Loolu nag tey réew mi Sénégal ñuy ñaan ñu fexe ba suñu réew mii, li ñu fi am ci taraanga, li ñu fi am ci xëy ndékki ba suur. Salaamaaleykum mbokk mi, bu téléphone bi jotee ñu ubbi leen, parce que ci la ñu bokk, al axz wal ataala.
Allo tata Bintu.
Waaw, salaamaaleykum, nañ ma yokk retour bi. Maa ngi nuyu waa régie bu baax.
Man la sa benn soppe, dama laa bëgg.
Wallaay ndeysaan, kontaan naa, maa la gën a bëgg.
Maa ngi lay ñaanal rek li nga bëgg sa xol yaa ko xam, Yàlla may la ko.
Amin, amin yaa rabbal alamin, amin.
Billaay maa ngi lay ñaanal tamit nga gën maa yokk ñaan daal.
Incha Allah. Tur bi naka la ak fooy wootee?
Jaari Timéra, Jaari Timéra.
Jaari Timéra, ah Timéra, maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, di nuyu say
Wax dëgg Yàlla sa soppe laa, danga maa neex tout.
Ah, man xam nga ne man maay soppe xale yi, maay seen yaay booy.
Su ma la gisee rek damay kontaan ci télé bi, damay kontaan.
Eh waay, yàlla na Yàlla kontaan si yow.
Par vendredi daal bëgguma rater sa émission bi benn yoon.
Alhamdulilah, ñu ngi lay bëgge ñun tamit.
Jërëjëf.
Mbaa yaa ngi yokk àlluwa ji jëmale ko si diine ji?
Waaw, maa ngi yokk daal tout le temps. Sama jëkkër bu wàccee daf may jàngal.
Ah, yow yaa baax jëkkër waay.
Daf may jàngal rek tout le temps, day naan téere bi bu mu la sori de, téere bi bu mu la sori benn yoon.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Eh waaye suñu doom yëpp yàlla nañu am jëkkër yu mel noonu.
Amin, amin waay.
Jërëjëf Timéra, jërëjëf Jiméra, kontaan nañu. Macha Allah, macha Allah. Ah, jooju jëkkër am na, xam na lan mooy masuuliya, xam na lan mooy responsabilité. Mooy nee na jëkkëram saa yu wàccee danaa ko bu la téere bi sori. Boobu saf na ma si xale bu góor bu yore bor soxnaam. Waaye xataa sax paa yi tamit war na ñuy kii. Xam naa bu ma demee dinaa ne kaaw moom it mu wut livre di ma jàngal, ndax am na solo. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw mbokk mi, bisimilah.
Na nga def?
Ñoo ngi ziyaar bu baax.
Waaw, programme bi neex na trop trop.
Jërëjëf, jërëjëf. Tur bi ak fooy wootee?
Aïcha, maa ngi wootee Gambia.
Ah, soxna Aïcha, maa ngi lay ziyaar.
Saa yu nekk dama doon try pour dugg waaye du dee dem.
Jërëjëf soxna Aïcha, kontaan nañu bu baax si yéen Aïcha. Kontaan nañu, ñoo ngi nuyu waa Gandigaal yëpp, di nuyu waa Mbour, di nuyu sama yaay Ami Ndooy ak Adja Ami Faye ak waa ñoom Fat Diop Abisi la, bàyyiwuma kenn. Jërëjëf, jërëjëf. Macha Allah, ñu joxaat ñu keneen. Waaw, mu ngoogu rek ba ci li ma doon wax rek ne dëkk yooyu àjjana la woon. Léegi suñu réew mii nga xam ne macha Allahu taala, ñoo ngi sant Yàlla, pétrole baa ngi nii feeñ na, gaz baa ngi nii feeñ na. Ah, salaamaaleykum. Aw, rëcc na kooku. Pétrole baa ngi nii ñëw na léegi rek, ay at yu néew rek ñu mel comme Dubaï, am aéroport Dubaï, macha Allahu taala, am ñun ñëpp ñu nekk ay milliardaires. Léegi moo tax sax gis nga milliards yooyu nga xam ne doon nañ ko fi wax, ñëpp di ko laajte. Man sax yàggumaa xam milliard mooy mille mille millions. Man dama defoon 200 millions mooy milliard. Bu yàggu rek ndeysaan sama xarit ba ndey Soran Cissé moo ma doon wax ne ma ay soxna Faat Bintu, 200 millions du milliard de. Ma ne ko lu ma si xam, comme man mosuma am million, dama defoon ne boobu la. Macha Allahu taala, tey ñu toog ba ah loolu bu ñëwee ñun ñëpp siy jëriñu. Waaye condition bi mooy bu ñu nangu mukk noon yi yàqal ñu loolu, yàqal ñu suñu réew. Nañ leen booloo toog waxtaan. Ah, Yàlla di am na lu mu waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ne ko wa shawirhum fil amri.
Allo, yaa Fatou Bintou.
Waaw, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, Diop, Diop.
Waaw, kooku kan la? Ban doom la?
Man a sa soppe, Paris laa lay woo, Adja Fadiang Seck laa tudd.
Adja Fadel Seck, na nga def? Nuyu naa waa Paris, dëkk bu neex boobu ma namm.
Maa la sopp, maa la sopp, maa la bëgg.
Willaay, maa leen gën a bëgg. Na nga def?
Wallaay, maa ngi lay wax sama baat baa ngi lox sax ndax dama yàgg dugg ci kii bi te mënuma la jot.
Eh waay ndeysaan, maa ngi kontaan ndeysaan.
Wallaay, xam nga lu ma bëggoon nga defal ma, nga mayal ma benn dédicace ak sama rakk ju nekk Ndar, Adja Maguette Seck.
Adja Maguette Seck, incha Allah.
Ca IPRES la.
Ca IPRES su Ndar ba.
La ku la bëgg la.
Ndeysaan, Adja Maguette Seck, xaaral ma bind ko fii di ko wax toujours bu soobee Yàlla.
Wallaay, wallaay.
Jërëjëf, yaa baax waaye. Jërëjëf waay.
Yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amin, amin yaa rabbal alamina.
Paris laa lay woowe, Adja Maguette Seck.
Adja Maguette Seck moom moo nekk Saint-Louis ca IPRES ba. Xam naa mu ngi seetaan.
Madame Diouf, madame Diouf.
Madame Diouf, Adja Maguette Seck.
Waaw, ca Ndar.
Bu soobee Yàlla, bu la dara naqari, dina ko dégg ba bég. Mook sama bàjjen a ngi foofu Ndar, Adja ma jigéen ak ñoom Lidia Fall, sama rakk jooj nga xam ne namm naa ko, madame Diop. Jërëjëf, jërëjëf, maa ngi nuyu waa Paris yëpp nag.
Wallaay, maa kontaan, kontaan naa trop, Adja.
Man maa gën a kontaan, wóor na Yàlla, damaa namm Paris, Paris laa bëgg ci sama xol. Jërëjëf, macha Allah. Gis ngeen waa France yi moom, maa ngi leen ñoom Astou Fall, namm naa ko, ñoom Binta Mama, ñoom sama rakk jooju Ramata Diop, ñoo ñëpp ziar naa leen, di wax ne ñoom Astou Sène, Alansa, ñoo ñëpp waa Paris. Bu seddee fii sax sama xel yëpp day ñibbi Paris. Loolu may wax ne réew mi, macha Allahu taala, ñoo ko mën a tabaxal suñu bopp. Yu baax yooyu war a ñëw. Gis ngeen mbéy mi ren, ñu am suñu gerte gu doy, macha Allahu taala, am suñuy di defar suñuy tege-dege, di defar suñu yu baax yooyu. Nañu yokk liggéey boobu. Autosuffisance alimentaire bi nga xam ne ñu ngi koy waaj a am ci ceeb bi. Gis ngeen léegi ñëpp ceebu waalo la ñuy dundee, macha Allahu taala. Loolu nag, réew moomu bu ko dara yàq ngir Yàlla, nañu góorgóorlu téye lii ñu am, jàpp ko ak suñu fukki loxo ak ñaar. Moo yow élection boo xam ne benn bés lay doon, ndax war na tax kenn jote wala campagne bi ñëw ñu waxante fi lu ñaaw, wala ñu fiy dogoo, wala ñu fiy bàyyante. Ku nekk na xool la dal xelam. Waaye yonent bi nag, Yàlla daf ko waxoon ne ko del diisoo. Kon ñuy ñaan suñu président de la République ak njabootam ñu diisoo ak ñi nekk seen ginnaaw, ndax Seydina Aboubacrine kat waxoon na: maa leen jiite waaye gënuma leen. Mu ne bu ma jubalee yéen ñëpp ànd leen ak man, waaye bu ngeen gisee ni njub amul, dellu si leen ñu waxtaan. Mu ne nag ki ñu tooñ ci yéen moom laay jëlal, solal ko robu avocat ba keroog may xam kan moo ko tooñ. Ki gën a néew doole ci yéen, kooku laay gën a faral. Kon tey am na parti yoo xam ne ñoo gën a néew doole, nañ leen woo ñu toog waxtaan, te bu ñu waxtaanee rek dinañ juboo, ndax Yàlla mag ñaa ngi yore seen kurus, ñu ngi toog ci der bi, te ku nekk nag am nga sa ngàndaay. Waaye jullit lan mooy ngàndaayam? Yàlla borom bi subhanahu wa taala nee na yow jullit bi sa ngànnaay mooy sa ñaan. Kon képp bu kenn nelaw. Asalaamualeykum mbokk.
Asalaamaaleykum Adja Fatou Bintou.
Waaw.
Man Adja Khady Naar Fall.
Ii, Adja Khady Naar, xaritu Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay ziar bu baax.
Adja Khady, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñun ñu ngi lay ziar di la ñaanal Yàlla, Diop.
Jërëjëf, maa ngi nuyu waa Medina yëpp.
Waa Medina ak sama association Keppaar gi ñoom ñëpp.
Keppaar gi maa ngi leen di ziar bu baax, waaye yéen a baax.
Waaw, nga bare ci ay soppe nag.
Xaritu Adja Ayda Ñaan.
Mangoog, waaw kay, waaw kay.
Ayda Ñaan mu baax mi.
Wallaay, wallaay Diop.
Adja Khady, namm naa la Fall.
Maa la raw Diop, ñu ngi kontaan bu baax ci li nga wax.
Jërëjëf, jërëjëf Fall.
Yàlla defal jàmm si réew mi.
Waaw, réew mi de moom jàmm rek moo fi war a am.
Benn bés rek jarul yenn yi.
Déedéet, jaru ko wallaay Fall.
Sunu diggante ay mbokk lañu, ay wóllëre te ay julit lañu.
Wallaay.
Dañu war a waxante
te ñun ñëpp ay doomu ndey lañu wallaahi.
Ay doomu ndey lañu Diop.
Wallaay ndeysaan.
Kon tam bii nga indi tey, macha Allah, mu ak li mu tombeel. Kontaan nañ ci bu baax a baax.
Wallaay, wallaay Fall.
Waaw, maa ngi ci profité na di ci ziyaare Adja Ndeye Ñaaña Fall.
Ñaaña waa sama xaritu bopp.
Waaw, di ci ziyaare waa kër Mataw yëpp nag.
Mataw Fall, wallaay ndeysaan.
Waaw, di ziyaare waa kër Seega Fall, sama kër, ñoom ñëpp sax ay soppe lañu.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaw, Adja Ndeye Gueye ngi lay nuyu, mu ngi lay ziyaare.
Ndeysaan, maa ngi koy delloo ziyaar.
Liberté 5, waaw, léegi damay téléphoné naan ma
di ziyaare, xam naa bëgg nga itam ma ziyaare waa APR yëpp.
Waa APR ma nga, waaw kay.
Ñoom Ndeye Cissé, ñoom Ndeye Marème Badiane, waaw, suñu magu bopp yooyu.
Waaw.
Adja Anne CNTS.
Ñoom Adja Ndeye Wuli Diop.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, Ndeye Gueye ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ndeye Gueye, ziyaareel ma ko bu baax, sama xarit, wallaay.
Incha Allah, maa ngi ziyaare Kaaw nag.
Ah waa, yow nag kontaan naa si yow.
Waaw, maa ngi ziyaare Kaaw bu baax.
Xam nga man moom ku bëgg ma kontaan rek da ngay ziyaar Kaaw, boo ko defee rek nekk sama xarit.
Voilà, ziyaar nag, ziyaar Kaaw nag moo la sagal sax, bëgg bëgg la bëggaale sa ñëpp.
Wallaay wallaay, waaye tey nag gis nga aawo yi niñ ma defal nii, aawo yi dañu am maanaa de.
Voilà, maam Awa tabaar fakkaala ñu ngi ko ci kontaan nañ ci li mu la defal.
Maam Awa si Waaw, ak ñoom maam Kumba, maam Kumba, aawo yu baax yooyu.
li mu la defal ñu ñëpp la ko defal. Waaw, jërëjëf.
Ak Binta Diallo ma ca kër ga.
Dëgg la, jërëjëf.
Wallaay wallaay wallaay.
Fàtte si ñaan ma incha Allah.
Jërëjëf jërëjëf Fall, kenn du fàtte sa bopp. Yow yaay man maay yow.
Waaw, bu fàtte waa keppaar gi nag, sa ay nit a fa nekk, sa ay soppee fa nekk.
Dëgg la, dëgg la, waa keppaar gi.
Ci Medina,
Keppaar gi dëgg la, maa ngi nuyu waa keppaar gi yëpp, ñoom it ñu ngi pare conférence bu mag incha allahu taala, yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. Ñuy nuyu rek macha allahu taala ñaareel yi itam, ma yërëm leen rek, ñoom soxna Abou Kan, taanum Ilimaan Boubacar Kan, sama sœur boobu maa ngi koy nuyu di ko ziar, ñoom it ñuy waaj, ñoom bébé ñaa di waaj seen ziar bu mag boobu fële ca Janju ak Dimat, macha allahu taala. Di ziar nag, di ñaan yàlla réew mi daal nañu fexe ba lépp sedd guy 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 comme glace. Comme léegi rek bu ñu xëyee dañ naa asalaamualeykum wa rahmatullah, yal na jàmm ak xéewal nekk seen kaw, ñun ñëpp ñu wëlbatiku daal ne la wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon nag réew moomu jàmm rek a fi mën a nekk. Waaw ak déet, oui ou non, defe naa moo boobu kese warul tax daal mu yàqal ñu dara, ndax wax dëgg yàlla macha allahu taala am na ñoo xam ne seen mbiru bopp la ñu yor. Commerçant ba mooy daw di wutal boppam, béykat ba mooy daw di wutal boppam, mécanicien ba mooy daw di defar otoom, macha allahu taala, menuisier ba mooy xëy di defaral boppam, ah lawbe ba sax mooy xëy di yettal boppam, macha allahu taala. Defe naa fan yi lawbe yee xewle, dégg nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Benn lawbe nee na lawbe yëpp yonent lañu, kon nag mu ngoo, kon lawbe yi daal macha allahu taala, ma ciy nuyu Ndey Sow macha bu arahma ak borom këram, macha allahu taala. Ñuy wax ne réew mii ñoo ko moom, te xéewal yii fi yàlla def, lii fi Sëriñ Touba def ci bato bi, ci gaal gi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam yaay booy.
Waaw, nee ne tuuti doomu jàmbur.
Na nga def?
Ñoo ngi lay ziyaar bu baax a baax.
Ñu ngi kontaan ci émission bi.
Waaw, ñoo ngi lay delloo ziyaar di kontaan si yow.
Ah, maa ngi nii di la seetaan nii ci télé bi sax.
Wallaay ndeysaan, tur bi?
Mohamed Ndiaye.
Mouhamed Niang, ah yow yaay sama caat.
Petit Mbao.
Maa ngi lay ziyaar bu baax, man sama caat Mouhamed Niang la tudd.
Dëgg la kay.
Waaye Mouhamed boobu dafa xaw a doy waar de.
Déedéet, Mohamed yëpp kenn dawi ci waar, ñëpp ay borom.
Ah moom de sama yonent bi laa ko tudde, waaye mën naa xëy suba teel di ma laaj ndekki école de, te ndekki bi ay 2000 jëm kaw la.
Dëgg la, dëgg la.
Ñoo ngi lay ziyaar bu baax. Waaw, réew mi rek la ñu nekk di ci wax, noo ko gisee yow Mouhamadou Rasulullah?
Waaw, man comme man nu mu ko gisee.
Waaw.
Dëkk bi, bu ñu tànnee kenn mu jiite réew mi, dañ ko war a gunge.
Dëgg la.
Jàppale ko. Waaye bi ñu ko fal ba pare jiital ko, bu pare waat tournaat di ko sànni xeer.
Waa dëgg la ndeysaan.
Ndax am nit moom bu ñu ñëwee ba ñu ne kii la, yàlla tudd ne kii la.
Waaw.
Bu ñu woote ko, dañ ko war a jàppale.
Wallaay ndeysaan.
Na ko gëstul ndaw yi nga xam ne amuñu liggéey. Nu la ñuy def ba ndaw yi mën a liggéey.
Wallaay wallaay wallaay, loolooy defar réew.
Mais waruñoo nekk ci ginnaawam naan ko ay 5 ans, ay référendum ak loolu jëmalul réew.
Wallaay ndeysaan.
Ndax am àdduna dafa amul solo.
Wallaay àdduna amul solo.
Yàlla ku ma xas ba jiital nañu nangu.
Wallaay ñu nangu, wallaay wallaay, wax nga dëgg, wallaay waxoo waxu ndaw.
Suba daf fiy jóge keneen ñëw.
Wallaay dëgg la, ku jeexal dem sa yoon.
Waaw, waruñoo fi nekk nag naan moom dafa tële, tëlewul ak man du sama président, man xaw ma sax politique.
Wallaay ndeysaan.
Man damay xëy wàcc ñëw liggéey jàpp.
Waaw, sa ñaq sa front ngay dunde, wallaay ndeysaan.
Mais nag dañu gis ni Sénégalais yi daa am ñi nga xam ne toujours dañuy ruux ñenn ñi te jaru ko.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ndax xam tey ñi ngay def sa morom pour ñu yàqal ko, bu subaa boo fa nee bu ñu la ko defee du la neex.
Wallaay dëgg la, dëgg la.
Moo tax nag dañuy fexe ñu jéem a jàppale Macky Sall, ndax bu avancé, Sénégal avancé.
Wallaay dëgg la, wax nga dëgg.
Bu yàqoo tamit te réew mi narul ni nañ ñaan daal jàmm am.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, man daal loolu laa ko yéene.
Jërëjëf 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 Mouhamadou Rasulullah, kontaan nañu. Gis ngeen loolu Mouhamed wax na dëgg, nee na xamul sax président. Wax dëgg yàlla, ma ciy jaar di ziar sama sëru bopp Adja Rokhaya Sall, ndax man président nag sama càmmeñ la, bu doon sama sago macha allahu taala. Dama ko yërëm fan yi, yàlla seede na li may wax, dama ko ñeewant, ndax jiite dafa metti. Ku nekk rek na jël boppam natt ko ci jiite sa njaboot rek, te am na yéene bi, ndax li mu taxaw wax ko vraiment yéeneem la.
Bu fekkee ne dafa juum, na ñëpp waxtaan ak moom, mu dellu si li mu juum, parce que dara weesul. Renvoyer élection wàññiwul dara. Def élection, loolu ñoom ñi nga xam ne seen xam-xam moo ci màcc, nañu toog waxtaan ci, ñu daal di jàll ci leneen. Macha Allahu taala. Aji Màkka gaa ngi ñëw, ñun moom voyageurs yi bëgguñu budul le 24 avril jot ba ñu ubbi. Ñi nga xam ne ñoo waroon a dem Màkka te demuñu itam, ñu rafetal wax ji, xam ne bëri na ku demoon daaw te dellu siwul. Ñi nga xam ne ñoo war a dem te demuñu, nañu waxtaan ak ñi leen war a yóbbu, ñu waxtaan ak ñoom, ñu juboo, ñu seet terrain d'entente, xool nu ñu leen di dugale, yóbbu leen ren, incha Allahu taala. Is sa xamee ne mbokk jullit yi, am na koo xam ne mu ngi ñaan dara te xamul ne loolu bés bu ñëwee rek, wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fi xayran kasira. Waaye nag wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Bëri na lu nit di bëgg fekk gënul ci moom. Am na koo xam ne mu ngi xëccu kut ko kut kii na fi jógee 5 ans te xamul ne moom jógee fi kooku ak bésu dëjëm ñoo ànd. Allahu akbar. Bëri na loo yéene nit di ko ko dàqal, fekk bés boobu Yàlla dafa nattale sa génnuk àdduna ak loolu. Moo tax ndeysaan fan yii damaa toog xalaat sama papa, sama maam, borom bi jaww bu baax boobu di suñu maam, macha Allah, suñu papa Abdoul Aziz Dabakh. Réew mi bu toll woon fii ba mu génn ndeysaan, joxe laay biiram yu am solo yooyu nga xam ne da doon réglementé dëkk bi, ñëpp dellusiwaat ci li nga xam ne moom la Yàlla santaane. Parce que nag bu ñu wax ne rek politique yoonu l'islam nekku ci, wala diine yi, wala kii lu muy wax nii, ah kay, ku nekk sa niveau fa mu toll fa ngay waxe. Ñun ndey yi daal, ñun épouse yi, ñun yaay yi nga xam ne suñu doom yaa ngi jàng ba pare liggéeyuñu, suñu doom yu jigéen yaa ngi fi sëyaguñu, suñu doomu góor yaa ngi pare jàng, ñeneen ñu ndaw ñaa ngi jàng. Ñun daal bu doon suñu sago, ñu ñaan Yàlla suñu doom yi sëy ak jàmm ci salaam, ñu defal leen réception yu neex, yendu yu neex, góor ña dem ca jàkka ja sañse, sol seeni basin, ñoom Baye Niass, macha Allahu taala, daal di jaagar jaagari, macha Allahu taala, ñoom Oustaz Mor Thiam ñëw xutba, macha Allah, ñoom tonton Abdou Karim Ba def journée am, Pape An def journée am, Amadou Mbaye Garmi ak ñoom bu démb, maa ngi leen di ziyaar, woote naa ba sonn ci guddi gi, waaye nag may beral nuyoo Ndey Diouf mu Sëriñ Fàllu. Keroog dañoo tase ca imam Cheikh Ahmed Tidiane, mu xaar ba mu tas, mu ñëw ngëbal ma lu bëri, ne ma dama la ko rusoon a jox ci kanamu nit ñi. Te Ndey Diouf day woy ci musique traditionnelle, di woy ci musique, jël lu bëri yëkkati ko. Démb itam dégg ngeen li mu terale doomu Ablaye Ñang bi, mu Amadou Mbaye Garmi wax ko. Adja Ndey Diouf, ñu ngi lay ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér gi yaram. Adja Daaro Mbay noonu la mel, Adja Soda Mama noonu la mel, Xaar Mbay ma jaaga noonu la mel ci diine ji. Kon réew mu mel noonu, gis ngeen Alaaji Youssou Ndour, wax dëgg Yàlla ci musique bi lay yëngu, waaye nag bu ñu toogee tey ba ñu mun ñoo gis ci télé bi, wax dëgg Yàlla nag liggéeyam la. Ndax télé bi kat mënoon na ko def télé musique kese nag ak fecc, waaye bu màggal ñëwee mu ne bu kenn des, bu gàmmu ñëwee mu ne bu kenn des. Macha Allahu taala, ku xewle ci këru diine yi mu yónnee Télévision Futurs Médias, yónni journal ba, yónni nu mu tuddati leneen la nga xam ne mënuma ko wax bu baax, mooy yooyu di génn ci internet bi, ñëpp daal di dem. Te ñoom njool nekk fa ak ñoom madame Niang. Loolu yëpp lu nekk mu dugal ci loxoom, investir ci àdduna bi, nit ñi di ci jëlee ay salaire, di ci dundal seeni njaboot. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon nañu fekk waa ju nekk sa jàkka ja rek, ci gàttal di julli di woor rek, fanaane fa. Mu ne waa kii xanaa amul soxna? Ñu ne ah kay. Mu ne waa ku koy dundal?
Allo.
Waa ku koy dundal? Ñu teg foofu baaraam, wuyu ki ci téléphone bi. Asalaamu aleykum. Waaleykum salaam, mbokk mi, tafaddal.
Allo.
Waa, maa ngi lay dégg, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Adja Fat Bintou.
Waaw.
Yaa ngi wax lu rafet.
Waaw, kooku kan la?
Man la Adja Awa Bass, yow ku baax nga.
Adja Awa Bass bu Société Générale.
Bu Société Générale, waaw.
Doomu Adja Kinti Diallo, sama yaay.
Waaw, lay Adja Fat Bintou,
Woote yëpp neex na ma, waaye bii saf na ma.
Yow da ngaa baax.
Yow da ngaa jekk, macha Allah, rafet.
Yow lu baax rek
sama rakk xol nga. Wallaay, wallaay Bass.
Yow Youssou Ndour sa jaar rek la soxla teg la ci kanam àddina bi.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf Bass.
Lu baax ngay wax.
Wallaay.
Ci lu baax ngay dox.
Wallaay ndeysaan.
Sa taaw mu baax bi, Yàlla bàyyi la sa jëkkër.
Amiin, amiin. Yow tam Yàlla bàyyi la ak sa borom kër ak sa yaay.
Yaa ngi wax lu rafet.
Wallaay dëgg la.
Yaa ngi defal mag ñi lu baax.
Wallaay.
Man daal dama lay ñaan Yàlla fay la sa xol.
Amin, amin yaa rabbal alamina.
Yàlla bàyyi la ci kanam àddina bi.
Amin, amin baas.
Lu baax, lu baax, lu baax rek ngay def, Fatou Bintou. Bu ñu demee Màkka da ngay waaral nit ñi, da ngay waarate bay xëm, da ngay toog di waarate bay xëm bañ lay sotti ndox ndax di wax lu rafet.
Wallaay keroog maa ngi lay gis ci Viber bi bëgg la woowaat. Wallaay ndeysaan, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Man dama laa bëgg sama xol, dugal la sama biir xol.
Wallaay maa la gën a bëgg, Yàlla seede na ko.
Lu baax yi ngay defal mag ñi ci Màkka ñëpp xam nañ ko, ñëpp teg da ngay jël sax alal di ko def ci nit ñi.
Wallaay loolu moo ñu war. Jërëjëf, jërëjëf.
Youssou Ndour sa ñaar rek la soxla, wax yi rafet yi ngay wax suba ba léegi ñu ngi koy dégg nag.
Wallaay, wallaay dëgg la.
Ci kaw ci kanam rek.
Wallaay amin, amin baas.
Te bu soobee laa bu Yàlla bàyyi ba ren dinañu déggante incha allah.
Waaw. Incha allah yàlla na la Yàlla boole ci Arafa bi ak sama yaay de, sama yaay bu ko fi bàyyi ren.
Xam naa man kooku rek laa nga ci yow incha allah. Te xam naa ni nga jëlee cuub bi ba mu baaxee dinaa la indi cuub ba ci kër gi nga sol ko ci kanam baax.
Incha allah, incha allah.
Kontaan naa ci yow trop baax nga, baax nga Fatou Bintou, bu baax nga.
Moom jërëjëf, jërëjëf Awa, Awa Baas sama doom.
Man dama la bëgg, dama la fonk, dama la.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Awa. Ndeysaan macha allahu taala, doomu Adja Kinti Diallo ak Adja War Xambay, sama yaay yooyu nga xam ne ñooy ànd Màkkatal Mukarrama, at mu jot mu daggal billet yaayam ak i tàntaam. Yàlla na nga ko mën, yàlla na mën ngi yokk, Yàlla bàyyi la ak sa borom kër yow tamit. Bu ko defee macha allahu taala, gis ngeen lii rek moo war a am Sénégal, na jekk, na rafet, na baax. Bu ko defee suñu pétrole bi bu ñëwee nag, man ni ma yàkkamtee nag mu ñëw ba ma am avion daal di ci yóbbu nag sama xarit yi, ñoom Adja Bali Mbacke, soxna Bali, ñoom Adja Ndeela Wade, ñoo ñëpp nag ñu daal di ànd nag ñun ñëpp, ñoom Fat Samb, ñoom Adja Dégène Chimère nag. Bu ko defee nag moom it mu daal di ñëw. Yooyu fi am yu baax yooyu, ñoom Adja Ayda Ñaan, ñoom maam Aïcha Cissé, ah ñoom Adja Ndey Fall, yu baax yooyu ñu xam. Ñu nga xam ne samedi ak dimanche ñu ngi ci yu baax, nit ñaa ngi defante lu baax, nit ñi di teral seen njëkke yi, di teral seen goro yi, macha allahu taala. Sénégal ñuy waxante lu rafet, bu dëj amee ñëpp jàpp ci, bu ngénte amee ñëpp jàpp ci, macha allah. Kon nag politique bii bu mu ko yàq. Réew mi incha allahu taala, li fi Serigne Touba def ci géej gi, Seydi Hadji Malick def ko ci jéeri ji, Cheikh na Cheikh Sadi bu xayartu def ko, ma Cheikh al Islam maam Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu def ko, maam Limaamu Laay, Alhaaji Mouhamad Saïdou Ba ca Madina Gounass, Alhaaji Thierno Baro, Thierno Mansour Barro, macha allahu taala, suñu xalif bi Cheikh Ahmed Tidiane borom daara ji, maam Abdou Aziz, yooyu nga xam ne suñu kilifa diine yi ñaan yooyu ñu ñaan bàyyiwuma Canaba, maam ma Amar Ndaak Seck, macha allahu taala. Loolu ngir Yàlla bu ci cere ji bu ci kenn xëpp suuf muy xejam. Nañ leen ànd xam ne gaal gi suñu gaal la. Bu dee nag ku soxla ni damay bët, bu yàggee gaal gi dina sol ndox, te bu solee ndox nag ñëppay diigandoo. Moo tax Ummu Hafsa, kenn ci soxna yonent bi, teewlootuma turam, wax na ne mus na wax yonent bi ne est-ce que dinañ ñaan Yàlla du di lu dinañ dem ba bu ñu ñaanee Yàlla du nangu, te fekk ñu baax ñaa ngi fi. Mu ne même ñu fi baax yi bu nekkee te ñuy yàq dara du baaxati. Kon ñu ngi ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala. May nuyu nag waa Weli Ngara, di leen wax ne ajjuma bii di ñëw Weli Ngara laay defe ji émission bii, ñoom Sala Colonel Guèye, ñoom Ibrahima Bari, ñoom Wuri Diallo maire, Boubacar Soumounou, Alaaji Iba Seck, docteur Diaw ak marraine nag national, marraine à vie Adja Kiné Ndiaye, Asanatu Diallo nag ak yaay booy Jeng Sala, ñoom day Jóob, ñoom ñëpp. Sala maa ngi lay wax ne waa Sénégal yëpp a ngi préparé fas yéene ñëw Weli Ngara, ñu daal di fay def suñu conférence bu mag. Daaw ci ab taxaara la ñu waxtaanoon laab, ren nag dañu fas yéene waxtaan ci julli ak nan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee bala ñoo dem ci élection yi. Kon nag samedi bii di ñëw la 5 mars, képp ku bëgg a soxla Fat Bintou Diop fekk ma Weli Ngara, ma ànd ak nag Fat Binta Ndiaye tàggkat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, macha allah, bu jongama bu mën a woy boobu, ak mbooleem nag jullit yi ak jàngalekat yañ fay fekk. Su ko defee ñuy ñaan borom bi subhanahu wa taala, yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, yàlla nañu Yàlla may ndam. Waa régie xanaa heure bi jot na, dégguma leen de, moo tax maa ngi xaabaabal rek. Ah, dese naa 5 minute, dese naa 5 minute. Waaw, léegi li ma koy def daal mooy 5 minute yooyu ma dese, maa ngi ci nuyu di ziar rek sama mbokk yi nga xam ne ñoo nekk HLM Grand Yoff, bàyyiwuñu kenn, di wax ne yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, nañu dem ci campagne bi ci jàmm, nañu dawal oto yi ndànk, na chauffeur yi def ndànk. Campagne bu jot ñi nga xam ne ñoo nekk ci beneen camp bi jarul xeex, Jarul sànn lacrymogène, jarul rayante. Ah, macha Allahu taala, gis nga, dégguma woon man montre bi ma yor desoon na 4 minutes, waaye nag Adja Diallo régie ak nag sama doom ju baax ji nga xam ne toujours mooy fomp kanam gi ba ñu mën koo seetaan, ndax nee nañ bu ñu fekkee ca kër ga dañuy mel ni bukki, waaye bu ñu ñëwee ci télé bi nag daal di jekk. Ki tax nag du ñu mel ni bukki mooy Adja Yacine mi nga xam ne doomu jàmbur la, ak ñoom mama Arrête ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di wax daal wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم.